Mbir yu doy waar la ñuy nemmeeku ci jamono ji. Gis nañu ca Thiès ab xale bu am 8 at nag lañ doon waaj a faat. Yëf ya ma nga xewoon foofule ca quartier Daaru Salaam bu Thiès. Mouhamed Lamine Aydara am 8 at la ñu wax ne nag bëggoon nañu ko faat. Gaañu gaañu yu metti nag la ñu ko bàyyil, ba tax sax ñu yóbbu ko ci urgence hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Moom it ci ab bâtiment sax la ñu ko rek sànni woon, ginnaaw sax ba ñu ko jamee ci biir baak ca loxo bi, ni ñu ko rek magam ji waxalee. Tey it beneen guuta gu xew foofule ca Bargny, muy Anta Ndiaye di ab xale bu jigéen bu am 8 at boo xam dañu ko faat ba pare rek sànni ko ci ab bâtiment. Ginnaaw nañu jotee xibaar bi nag, ay ndaw yoo xam ne dañ doon wër feeraay, ñoom rek ñoo gis foofule nga xam ne foofu la ñu ko sànni. Ba ñu ko waxee policiers yi nekk ca poste bu Bargny ak seeni collègue yu police technique ak scientifique dem nañu foofule ngir rek def seen liggéey nañu ko mënee. Waaye ñuy wax ne nag la ñu constaté rek, gis nañu mu am gaañu gaañu ca sikkim ba. Moom xale bu jigéen ba ma nga tuddoon Anta Ndiaye sax doon am ay nàcc nàcc ca bakken boobule. Enquête bi nag tàmbali nañ ko, waaye ñu ngi wax ne sax est-ce que rek amul wàllum viol. Lu ci munti am rek, enquête bu police bi dana déterminer kookee nan la ñàkkee bakkenam.